Asalaamaaleykum sama mbokki Sénégal, asalaamaaleykum képp koo xam ni yaa ngi dégg kàllaama bi may wax. May dellu seen ak yéen ci 30eeli émission bi ak benn ci cycle solaire bii, te jaam bu fooyooy boobu tudd Habib Mbaye di leen ko defal, di leen wax ni numéro téléphone bii nga xam ni moom lay jokkoonte ki yéen mooy bii. Dañu commencé woon mag ñe avant nu dem, xam-xam bi nu yore woon ak nan doon ko dence. Kon dañuy continuer rek ci fi nu toll woon, mooy dañu def benn préparation ci ay at, junniy at sax nu koy préparer di ñëw. Préparation boobu nag ci ñetti anam lañ ko tëral, mooy pakk yi nekk ci seen kanam te nu war ko jàll, jumtukaay yi nga xam ne war nañ ko yore pour mën a jàll pakk yi, ak organisation bi nga xam ne dañ koy teg pour mën a am li nu soxla. Mooy ñetti yëpp, parce que ki nga xam ne dafay dem tëdd di nelaw, programme ni fii 7000 at laa war a jóg, te bu ma jógee dinaa fa fekk lii. Bu amul organisation bu dëgëre dëgër boo xam ni ki koy def dafa taxaw ci taxawaayu xalifatul fil ard, doo ko mën. Kon ñoom ba nu eggee foofu ni dañuy teg organisation boo xam ni lii nga xam ne daf nu manqué te lu war ko mën a jële pour mën a eggale liggéey bi, nu ne jumtukaay yi nga xam ne am nañ ko, moom la ñu yore ci sunu jàpp, ci sunu yoxo, nan la ñuy mën a pakk yi nekk ci sunu kanam nu mën ko jéggi. Kon ñett yii la ñuy préparé. Bii dañuy wax ñaar yi, bi ci des nag mooy ba nuy déjjatiku ak ni nuy déjjatikoo nañ ko préparé. Bii defe naa ne ñépp di xaar. Kon nanu jël obstacle yi. Bi jëkk ma leen koy wax mooy ca Baqara ko waxe, surat 74. Nu ni yonent bi walaw laa an sabat naaka la xad kitta tarkuuna ilayhim shay'an xalilan. Mu ne budul woon ma téyel la sa cummukaay yi nga daanu ni yëpp. Mu ne boo xoolee li ma traduire man cummikaay sabat naaka, man yow danga ko ciy dindi. Kon sabata, sabata lëm lay jël, kii di 500, kii di 400, 902. Moom la ñuy wax boo ko jëlee, boo ko dynamiser, mooy saabitu. Gis nga alif rek la ñu teg fii, mooy saabitu di 903, jox la le futur. Kon nga gis ni yonent bi dañ ko préparé woon façon boo xam ni mu mel ni bu nu doon jël ci wolof di wax, dañu yootaan néeg bi, dugal ko ci ba pare tëj ko. Ñiy taxaw ni du fa dugg, du fa dugg, te fekk ma ngi ci biir néeg bi ba pare. Moo tax yonent bi daan wax ni Yàlla moo ma yar yaru boppam, yar bu mucc ayib. Kon ndegam yonent bi nga xam ne moom la Yàlla choisir la koy confirmer ni ko bu ma la tiyalul woon sa cummikaay nga daanu. Yaa ngi koy gise ci Abasa. Yonent bi ni muy nekk ak ñoom, duñ ko déglu, sonal ko, defal ko lu nekk, ba benn bis rek lu ne dañ koy déglu.
Dignitaires yi toog, muy wax ak ñoom, di wax naa, di expliquer, di jéem a expliquer. Benn gumba romb ko, ni ko: "Yaa Muhammad." Mu ni ko: "Damay waxtaan, bul ma dog." Mu dé mu dogaat ko, posé ko question, mu femwaat ko, saar wi wàcc, ni ko: "Ñooñu lay déglu, li nga leen di wax, gumba gii ngay dàq moo la ëpp njariñ ci moom, parce que ñii dañ lay déglu rek, mais déglu boo xam ne gëmuñu la." Kon premier obstacle bi mooy ci jamono nin koy waxee ci isa waxaati sullatun minal awwalina wa xalilan minal axirin. Sullatun minal awwalina, ci ñu jëkk ña, mooy ña dem ba nga xam ne dañu ne xalifatul fil ard samp, wa xalilan minal axirina mooy sunu génération bii lu commencé di tëjëx tëjëx te xamuñu fu nu jëm. Ma ni donc kon la mission de l'homme est d'atteindre la fonction de l'héritier. Nan la ñuy fexe ba mag ñi lan nu dencal, ndono gi nu dencal, nan la ñuy fexe ba taxaw ci? Parce que loolu lu ñuy wut ñun. Et cette fonction englobe toutes les données de la connaissance humaine. Maam Aadama ba mu wàccee ba bi nuy rey Firawna, dama ne xam-xam bi nekk foofu yépp mooy ndono gi. Moom la ñuy wax la science intégrale, mais mënagula am. Pourquoi? Parce que genn wàll dafa am quart bi nekk ci tubaab bi, moom tax gaa yi ko organiser ko, tëral seen ñett yi nu yore pour jëli ba quatrième bi. Ma ne la réussite de son application est confrontée à une difficulté que le Créateur nous signale au verset 155 de la sourate 2. Kon ci biir Alxuraan nu ne la lii ngay wuti, xam nga boo ko wutee yaa nga àjjana, boo ko amee mu ne la doo fa dugg mukk te du la nattu. Dinañ la natt ci façon bu nekk, dinañ la tiitloo ba sa karawu bopp yi taxaw. Mu ne dinañ la xiifloo ba dootoo mën a gis. Mu ne dinañ lay teg ay nattu yoo xam ne nag jëmale ko ci lépp, sa njaboot, say doom, li ngay lekk, sa yaram yépp. Mu ne nattu boobu ak difficulté bi nga xam ne moo nekk ci naturellement, mu ne bokk na ci obstacle yi gën a garaaw te mag ñi ne nan lañ koy jéggee. Ma leen di wax ni mais boo jëlee ñett yii nga xam ne mooy yu jaune yi leen nuy nattoo, benn bi nu ne la mooy xawfun, ragal, bi ci des mooy xiif, bi ci des mooy, nan lañ koy waxati, wërsëg. Boo leen boolee mu jox leen 1037. Jàpp leen chiffre bi, parce que bala ngay dugg fa ngay jële yëpp yi rek, il faut nga aw ci chiffre bi. 1037 mooy zahir, ci zahir la nekk ñun. Nu ne la 1037 it mooy lan? Mooy sirul waxtu, mooy secret waxtu wi nga xam ne mag ñi def teg nañ ko ba pare ni dina ñëw bis boo demee ba man egg ko, man ko natt. Nu ne siru waxtu kii 1037 lan mooy mexaatul sunnatu fii sunnatu mooy lan? Mooy la porte de la conduite, c'est-à-dire sa ni ngay taxawee, sa jikko, sa comportement, lépp li nga xam ne danga koy def ba nekk nit ku mat, ba mën a recevoir Li nga xam ne mag ñi dañ ko teg mooy wëlbatiku jublu leneen lu dul alal joo xam ne boo ko amee ba pare yàq rek a ciy nekk. Parce que Olof Njaay def ni kuy wékku ñëwaan da ngaa yaakaar féexlu. Kon boo demee ba am ay milliards, doo toog di ko xool, fo rek nga ciy def, topp sa bakkan. Kon obstacle yii nuy seet te nu doxañ ko ci 1037, dinañ ci dem, dañuy continuer seet mag ñi toujours lan moo obstacle yooyu. Arme ya nu xool arme yi. Nu ne nit ki benn arme rek la am, mooy wax. Buy ñëw ci kaw suuf, benn arme rek la ko Yàlla wàcce la wàcce waale. Noonu la mooy lan? Muy wax. Moo tax boo juddoo te jooyoo nu dégg nga mu sa baat, dinañ téye di la dóor, di la dóor ba nga yuuxu. Moo tax ma ni l'arme humaine est la parole, kàllaam. Mais wax ñaari yëpp dafa tegu ci ñaari yëpp. Ma ngi mel ni nit ki rek, bopp ak ñaari tànk. Benn ba mooy làmmiñ bi, bi ci des mooy son bi ngay wax, mooy yaxi wax yi nga xam ne moom la làmmiñ wi di wëlbati ba nu mën a dégg wax. Muy ñaar, kii di lisaan, kii di xawlu. Lisaan boo ko jëlee mu jox la 381, xawlu nga jël ko muy 136. Kon ñaar yii day mën a remplacer kii, parce que kii kàllaam bii fii day jàpp la perfection. Mais pour nga am la perfection, il faut nga taxaw ci 517. Nu ne lan mooy 517? Nu ne mooy waadil muxaddas yi. Yàlla ne képp koo xam ne daf lay fal, foofu la lay woo. Di ko wax ci Alxuraan: hal ateeka hadiisu Muusa iz naadaahu rabbuhu bil waadil muxaddasi. Mais waadil muxaddasi bu Musaa ba mu la nu tudde Tawwa. Kon la vallée sainte mooy 317, 517. Léegi nu ne la mooy lan? Yàlla yónni la ni la wa maa arsalnaaka ilaa kaafatan linaas, dama la yónni sur l'ensemble des hommes. Kaafatan linaas mooy jàpp aussi 517. Ñetteel bi ma leen di jox rek pour mu yëppi leer, ahsaynaahu llaahu wa nusuu. Mu ne Yàlla dafa daf yépp daf ko natt, waaye yéen da ngeen ko fàtte. Kon bu képp ku mënula fàttaliku natt bi nga xam ne Yàlla dafa natt Alxuraan te mag ñi defaloon ko, ma ne la doo mën a taxaw ci 517. Kon moo tax nu la pour nga xam nag mag ña nan ko dence woon te yow nga fàtte ko, parce que ni nu ko tege, il faut nga mën a delluwaat ci la première génération. Kon lii mooy arme bi. Nit benn arme rek la am, mooy lii. Léegi arme bi nee naa la benn bi làmmiñ la, noonu ko jàng luy làmmiñ. Puis nga jël ca suraat 16, dafa naa mooy na naxal, verset 103, mooy ba mujj ca saar wa. Yàlla di ci wax ni wala xad naxlamu anhum yaquluuna innama ya'lamuuna basharan lina li lisaan lazina yuliduuna ilayhi ah jamiyun wa haza lisaanun arabiyun mubinun.
Fii dëpp tënk aaya bi, dëpp tënk ñetti langue yi nga xam ni moom la moom mag ñi programmé. Nu ne lan? Nu ne nous savons parfaitement qu'ils disent, nit ñi dañuy wax ni waaye yonent bi day moom am na ko koy jàng. Or mu ne langue bi nga xam ni moom la nit ñi di xalaat, nu ne langue étrangère la. Et celui-ci a une langue arabe claire. Kon dañu tegal ñetti langue. Lisaanul basharan, nee woon naa leen yépp nu ngi ko tënk ci bashar. Inni xaalixun basharan min tiin. Bashar mooy instrument bi nga xam ne Yàlla moom la teg. Nee woon naa la du nit ki mooy instrument bi. Kon langage basharan bi mooy langage initial ba nga xam ne ba moom la maam Adama wàcce. Ajamiyun mooy bi nga xam ne dafa transformation yi def na ko ci àddina bi mu tas. Arabiyun mooy bi nga xam ne moom la bashar préparé pour mën a unifier langue yi ci àddina bi yépp. Nu koy wax ci la victoire. Huwa allazi arsala rasulahu bi huda wa diinil haqq li yuzhirahu ala diini kulli. Kon nu jël nu ne la ñetti langue yi: lisaanan basharan, lisaanan ajamiyun, lisaanan kii arabiyan. Boo jëlee bashar, ne la 1202 la, jàng nan ko. Nee la fii lépp, fii lépp lu ñuy calculer ak lépp lu gaay mag ñiy def, nu ngi koy dugale ci bashar bi. Ajamiyun mooy doxandéem, langue doxandéem. Arabiyun mooy langue arabe. Mais boo jëlee bii, la langue originelle bii, 1583, boo nee 381 plus 1202 mu jox la 1583. Kii la nu sampe Màkka. Langue bii la nu sampe Màkka, parce que Màkka dañ ko jël 92, nu tudde ko Muhammad, jël 231, nu tudde ko Ababacar, jël Umar 310, jël Ousmane 661, jël Alioune 110. Chiffre yooyu nga déterminé ko waat ko. Donc Mohammed 92 plus 31 mu yokk 123. Nga jël 231 plus 31 mu jox la 262. Nga jël 310 plus 31 mu jox la 341, ainsi de suite bu juróom yi mat, nga lëkkale leen mu jox la 1583. Kon nga gis lang basharan, nu mu tudd, lisaanan basharan bii nga xam ne moom la ñu wàcce ca kii, nu mu tuddate, Afrique, moom la ñu wàcce it ci am kii Makka. Nan lan ko fa wàccee, dinañ la ko dinañ ci egsi. Lisaanan ajamiyun kii daf lay yóbbu ci 505. 505 bi mooy promesse bi nga xam ne moom lañ def nit yépp ci ma maata xaddama nu dindi promesse bi rek. Moo tax muy lo bu muy bu doxandéem, waxu doxandéem, dañuy dindi dig ban ca dig. Yow da ngay wax rek, mais amul benn loo ciy jëlee lu dul la communication entre personnes. Arabiyun jàpp 282 mu jox la 663. Mais nga gis ni boo jëlee ñaar yii, langue originale bi, ñaari langue ci ki topp. Boo jëlee bii 124, bii Mooy ajamiyun, mooy le vivificateur. Kii 282 mooy le feu. Nga boole leen mu 6 et 2, 6 et 2, 4 et 2, mu 6 la. Nga jël 2 et 8, 10, j'écris 0, je retiens 1, 1 et 1, 2 et 2, 4, mu jox la 4. Kon da ngay gis ñaari yii boo leen boolee moom la ñu jële ca Firawna. Moo doon wax yii, mais moo génne yii. Mu ngi mel ni mooy bopp bi, basar bi mooy bopp bi, ñaar yi mooy tànk yi. Kon kii première arme bi langue bi la. Nan seet léegi wax ji. Waaw, kon da ngay gis ni dañu bëgg rekk yëpp yi leer ba nga xam ni bu nuy ñëwee di wax ci chiffres yi, di dugg ci ni ko mag ñi tege woon ci alxuraan, dina clair ci seen kaw bu fekkee ne da ngeen wëlbatiku ñëwaat ci kii bi rek. Ah, kon dañuy arrêté bii pour indil leen maintenant wax ji, mooy son yi nga xam ne dañu koy génne te làmmiñ wi, xam nga ngelaw liy génn buy egsi làmmiñ wi ci ni muy bouger ci gémmiñ gi moo koy def son muy iiwu la yu mel noonu. Kooku dinañ ci moom ci la ñuy ñëwee. Kon jàpp leen ni première arme bi wax ji ci kàllaam bi nga xam ne moom la ñuy wax langue bi la ñu jëkko étudier. Dañuy indiwaat maintenant yi ci des ci sunu prochaine émission. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.